Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Kaa ñu waxtaane Yàlla, kaa ñu fàttali wante. Ki la ko wax dalaa bëgg jëriñ, waaye ku la woo ba nga ñëw, lam la war a wax bu la ko waxul, sañ nga koo wax ne ko li ma war a wax waxoo ma ko. Bu leerul, sañ nga koo laaj, ndax jotaayu lislaam ci jamono ji ñu toll dafa bari yu ci am te waroon cee ñàkk bañ a am, ndax li ëpp ci jotaayu lislaam yi, sañ ngaa wax ne Yàlla moomatu ko, nit a ko moom, àddinaa ko moom, te luñ moomalewul Yàlla, Yàlla du ko laal. Luñ moomale àddina, Yàlla amu ca soxla. Moo tax léeg-léeg nit woo nit ba mu ñëw, du ko wax ci Yàlla, waaye lim mën wala li bàyyam mën wala li maamam mën la koy wax. Dana ca àgg ba ki muy waxal daf koy mujj yéem, kookee muy waxal mujj ko yéem, mbaa mu yéem baayam, mbaa mu yéem maamam, ba moom mu fàtte boppam. Te danga ko waroon woo ngir fàttali ko, ndax lu nit am ci Yàlla, lum rëy rëy rëy, du lum may boppam. Yàlla moo ko ko jagleel ci yërmande. Am na ku ko bëgg di ca xëy ak di ca gont te mënu koo am. Yàlla mooy jagleel ngëneelam ku ko neex, moom Yàlla. Su ko defee, day am solo nit ñi waxtaan ci Yàlla, ndax ci Yàlla lañ xaj, ci Yàlla lañ xaj, xajuñ feneen. Jotaay yi ñuy tuddoo bari na, ñi ñuy tuddoo bari na, mais nit ñi ci Yàlla lañ xaj, xajuñ feneen. Ci Yàlla lañ xaj, Yàlla xajoo leen. Jamono dafa àgg ci loolu laaye yi waxoon, mu mel ni daa wees, ñu jagleel ko ay xeet ak askan, te fekk na même xeet yi ak même askan yi ñoo fi nekkaat te duñ fi jóg. Alquran ñu bari daanaka dañ ko desee dégg, ndax laaye yi wax day wax di wax ak yow, waaye ki lay firi dafay jël laaye bi jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa mu jagleel ko saxaaba yi, mel ni yow dañ caa bokk. Laaye bi ci yonent bi la wàcc, mais bi mu wàccee ci moom yemul ci moom. Waxuñ ko ne ko yaa ko moom, waxuñ ko ne ko na yem ci yow, dañ ne ko balix balix, jottali, mu jottali. Ñooñu ñu jottali, dañ ne leen bu mu yem ci yéen, mais balixoo anni, yéen it jottali leen ma, yéen it jottali leen ma. Kon boo jàngee lu mel ni alam nashrah laka sadrak wa wadaxna anka wizrak, nga ne ah, lii de yonent bi la ñuy wax, fàtte sa bopp. Da ngaa desee dégg alxuraan, dese koo dégg moo tax nga wax la nga wax.
Waaw, sañ ngaa wax ni yonent bi lañ wax, waaye waroon nga cee teg nag ni yonent bi man lay waxal, ndax lim la wax boo ko nattee xam ni génnoo ci. Noonu la mboolem laay yi mel. Laay yooyu may wax nag daf ci bokk fi Alquran di wax ne wa qalat al yahudi laysat al nasara ala shay, wa qalat al nasara laysat al yahudi ala shay. Yahud yi dañ naw seen bopp, naw seen diina, àgg ba ci dañ naan nasaraan yi, nasaraan yi mooy ñi topp Isa, dañ naan nekkuñ ci dara, ñoom ñoo nekk ci dara. Wa qalat nasara laysat al yahudi ala shay. Ñi topp Isa daal di wax ne mais pourtant yahud yi nekkuñ ci dara, ñun ñoo nekk ci dara. Kon ku nekk ci dara, ndax foofu la problème bi fajoo. Nekkoo ci dara, nekkuma ci dara, ndax foofu la problème bi fajoo? Du fa fajoo. Mu mel ni Alxuraan bi muy wax daf ne yahud yi ak nasaraan yi, waaye fekk ne ñun la bëgg a wax. Ku nekk ak fa nga féetee, da nga jàpp ne yaa nekk ci dara, ki bokkut ak yow fa nga féetee nekkul ci dara. Ñu waxaat ne kunu huudan aw nasara tahtadu. Mu ne déedéet, qul bal millata Ibrahim hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Ñu ñëwaat ne kunu huudan aw nasara, mais du ngeen nekk li ñu nekk, nekk leen li ñu nekk, mooy nekk leen yahud mbaa ngeen nekk nasara. Tahtadu, kon di ngeen jub. Bu ngeen nekkul li ngeen nekk du ngeen jub, tey ngeen nekk li ñu nekk, te fekk na ñoom lañ nekk du dara. Alxuraan ne déedéet, du nekk leen li ma nekk, waaye waxal ne bal millatu Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Nee na waxal ne yoon bi Ibrahim alayhi salaam jaaroon te mooy diiney tawhid, nga xam ne da ngay wéetal Yàlla te doo ko bokkaale, moom ngay jaamu ndax Yàlla moom jaamu te doo ko bokkaale. Waxal ne yoon boobu mooy yoonu Yàlla, mais nekkal ci li ma nekk amul solo, ndax léeg-léeg nga nekk ci loo xam ne da nga koy woote woo te xamoo ca dara. Benn waaye da koy faral di wax, nee na bu ñu wootee gàmmu, ziyaar, màggal, nee na ñëpp daw, ku nekk di rey sa bopp. Waaye nee na ña cay daw di jëm ñëpp, kenn xamu ci farata, kenn xamu ci sunna, te muy erreur bu rëy te duñ ko bàyyi xel, erreur bu rëy te duñ ko bàyyi xel. Dafa am ci loo war a njëkkee te njëkkee woo ko, te mën koo njëkkee it nag, mën koo njëkkee, waaye da nga koo bañ a njëkkee mbaa nga tayal koo njëkkee, dem ci loo xam ne moo war a mujj, te na nga ca war a doxee doo ko ca doxee, na nga ca war a waxee doo ko ca waxee. Kon kañ ngay àgg ak foo jëm? Amoo saahir, amoo baatin, foo jëm? Ku amul saahir amul baatin, fu mu jëm? Moo tax nit dafa war a am fulla ak fayda. Nit du Yàlla, nit du ñu ko jaamu, Yàlla lañ war a jaamu. Moom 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 jaamu Yàlla moom lañ war a jaamu, moo ko yeyoo te moo ko àndal. Li ñu war a yegg Yàlla, li ñu ko war a yen, koo ko yen te du Yàlla mu sukk. Yàlla duñu ko bokkaale. Waaye nag kenn du dem ci moom, kenn du àgg ci moom, kenn du am cër ci moom te amoo foo jaar. Nit du ñàkk kilifa, nit day am kilifa. Yàlla bu bëggutoon ñu am kilifa, kon bi muy bind Aadama alayhi salaam du ko bind moom kepp, déedéet, day bindandoo ñëpp ñu wàcc benn yoon, kenn du nekk kilifa kenn ndax ñoo wàccandoo. Yàlla bëgg kilifteef, kenn jiitu mu xamal ko ne ko lii ngeen war a def, lii ngeen war a bàyyi. Am na ñu ñëw, buñ ñëwee ngeen leen lii la ñuy def, lii la ñuy bàyyi. Gis nga kooku, kooku la ñuy waxal. Ku wax ak moom wax ak Yàlla, ku ko wan ginnaaw wan ginnaaw Yàlla. Boo wutee Yàlla ci xeer yi doo ko fekk, boo tëboon kooku dem ca jàkka ja doo ko fekk, boo tëbee kooku dem ca téere ba, doonte téere bu Yàlla wàccee la, doo ko fekk Yàlla. Ndax kooku bu amutoon téere bi du am, bu amutoon jàkka ji du am.
Kooku mooy téere ji te mooy jàkka ji. Nit kooku mooy téere bi te mooy jàkka ji, mooy xibla bi. Moo tax Yàlla bëgg kilifteef. Kilifteef boobu nag ba àddina di tukki day dox. Waaye kan mooy kilifa? Kan mooy kilifa? Lan la war a yilifee ak kan lañ war a yilif? Lu mat di xam. Moo tax Cheikh Moussa mi ñu àndal dafa wax ne oto yëpp a ngi dox, oto yëpp a ngi dox ba mu des oto bu mag. Ñu ne ko ban la? Mu ne mooy oto yóbbu nit ci Yàlla. Mu ne métier àddina yi ñu ngi dox, ñu ngi koy jàng di ko mokkal di berdaar, métier àddina yëpp mu ngi dox. Ba waa ji génne fa nekk patron, ba jàngal doomi patron bi, ba doomi patron bi ber. Métier wala mbiru diina la ca dox, ni ko ji waxee sànq, mooy jàng alxuraan ak jàngale. Boo ci jógee jàng xilmu xadis, boo ci jógee jàng ya ànd ak moom ci naxwu xaaru ulumul balaa, mu ngi dox, ñu ngi koy jàng, ñu ngi beru ba taalibe ba beru ba mën a jàngal doomi sëriñ bi. Doomu sëriñ bi mujj ëlbateku nekk taalibe ki nekkoon taalibe bàyyi. Sa Moussa nee na daara yooyu yëpp a ngi dox, waaye nee na benn daara moo doxul te mooy yóbbu nit ci Yàlla, te loolu mooy feebar jamono. Li taalibe Cheikh Moussa yi jaaxalee ñeneen ñi loola la. Li sëriñ ñi àndee sëriñ ñi wékku ci Cheikh Moussa, liñ jaaxalee beneen sëriñ bu wékkuwul ci Cheikh Moussa loola la. Loolee képp la, du leneen, ndax dañ laa topp te yow miñ topp liñ la topp mënoo ko leeral. Yow dañ laa topp te liñ topp liñ la toppee mënoo ko leeral. Wala léeg-léeg ngay joxe loo xam ne du yow yaa ci yey, léeg-léeg ngay waxee loo xam ne du yow yaa ci yey, ndax dañ laa toppeewul loola, dañ la koo toppeewul. Da ngay xool ki jàng alxuraan ba mokkal, jàng xadis ba mokkal, xam farata xam sunna ba mokkal, mën a jaamu Yàlla lool, àgg ca ba am daara, ñëw na la yow laa gëm, yow laa yaakaar. Cheikh Moussa daf ne loo ko gëmee ak loo ko yaakaaree lan la, te moomul àjjana, te duñu ko jaamu, te jàngalu la, te li nga mokkal mënu koo dindi ci yow. Cheikh Moussa nee na kooku li nga ko gëmee ak li nga ko yaakaaree nee na war naa leer, dafa war a leer, te daa leerul, looloo andi coow li. Cheikh Moussa nag la nga ko toppee du mu jàngal la julli, mën nga ko, du mu jàngal la koor, sëriñu daara bi mën jàngal na la ko, mën nga ko, léeg-léeg sax ndey ak baay jàngal la ko. Cheikh Moussa ne la nga ko toppee mooy mu jàpp la ci loxo, yóbbu la ba ci ne Yàlla ngi nii. Loola mooy li war a am te amul. Wala ñu nangu ne amoon na waaye daa jeex. Bu jeexee fuñ jëm? Lii tax nit baax, waaw, mbaax boobu bu jeexee ñun fuñ jëm ñun? Kon kenn baaxul, kenn baaxul nag jaaduwul. Man baaxuma de jaadu na, waaye kenn baaxul moom jaaduwul. Man de xaw ma, keneen xamul, jaaduwul. Yow xamoo waaye keneen xam na. Man fii laa yem jaadu na, waaye fii ma yem fii la ñëpp yem moom jaaduwul. Fa nga yem fa la keneen tàmbalee jëm ci kaw. Waaye nag nit ñi dañ yeewul, dañu gëm te am dañoo xam-xam, dañ gëm rek dem. Man daal gëm naa sëriñ bi jaral na ma lu ne. Waaw, dëgg la, gëm nga ko ndax jar naa gëm, waaye est-ce que ni ñu waxee ngëm, est-ce que noonu nga ko gëmee? Lu mat a xam la, lu mat di leeral. Su ko defee suñu jotaay bii loola la. Ci kim jëlee, ci kim jëlee, ci Sëriñ Tuubaa la jëlee. Sëriñ Tuubaa jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa benn sëriñ bu baax mos na koo laaj ne ko dama lay laaj sa yoon bi, ban yoon? Ndax Cheikh Moussa yu bëri dañ jàpp ne daa yor yoonu boppam, ndax ñaan ak moom ñi nga xam ni xamuñ la ñuy dund, Ñii murit dañ ne duñ murit, seen yoonu bopp lañ yor. La ñuy wax it dafa néew a dégg. Ku dul waa kër Cheikh Moussa, bu fekkee da nga koy dégg ci waa kër Baye Niass nga koy dégg, fa nga koy dégg. Moo tax dañuy tumuraanke. Ba tax na dafa mos di jaaxal nit ñi ba ñu àgg ca ne ko moom day jiit mbagg Serigne Touba. Daan nañ ko ko wax ba bés mu ne taalibe bu diitul mbagg sëriñ bi lu muy def ca daara ja. Moom loolu la daan wax, ku bëggul mel ni sa sëriñ looy def ca daara ja. Waaye da ca daan teg ne Serigne Touba de jéego ba daa gaaw lool tabar lool, waaye nag fas naa yéene fu mu teggi tànkam ma teg fa sama tànk. Lii la daan wax, Serigne Touba jéego ba daa gaaw lool tabar lool, waaye fas naa yéene nag fu mu teggi tànkam ma teg fa sama tànk. Ku wutul loolu kan la? Ku ko wutul. Kon dafa xam fi mu doon dox. Moo tax waa ju baax jooju dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko sa yoon bi ban yoon la? Cheikh Moussa ne ko man awma yoon, yoon bi Sëriñ Tuubaa xàlloon ci laa jaar. Teg ca ne ko Sëriñ Tuubaa moomu sax amul yoon, yoon bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xàlloon Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ca la jaar. Tanziilu ma sabata lil mushaffa'i ana yamini an aza wa midfa'i. Kon du beneen yoon, benn yoon la. Waaw, benn yoon la. Te Serigne Touba bi mu yëkkatee li mu yëkkati, ñu doon wuyoo diine ci réew mi. Serigne Touba bi mu yëkkatee li mu yëkkati, ñi doon wuyoo diine ci réew mi di ay sëriñ yu amoon daara ba ami jàkka, li Serigne Touba doon wax ñoom la mujj jaaxal. Waxuma ñu jàngul de, ñu jàngoon téere bi ba mu jeex ba mokkal ko, ñooñu li Serigne Touba wax dafa mujj jaaxal leen. Kon diine Serigne Touba bi ban diine la? Man lay leeral bu baax. Wala it ña ma jàngoon ba mokkal, ña jàngoon ba mokkal ñëw mujj ëlbatiku jël ko jox ko seen bopp. Luñ ko joxee seen bopp lan la? Loola lu saayir baatin la. Li ñuy toppee sëriñ baatin la. Du jàng, du julli, du woor, daa jéggi loola. Fa ñuy nangoo loola ak ki koy nangu ci kooku lañ la war a yóbbu ba nga joxanteeg moom loxo, sëriñ bi jóg sa diggante kooka. Loolu mooy yoon. Waaye daf ko wax it ne ko Sëriñ Tuubaa amul yoon, yoonu Rasulullah rek la jaar. Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amul yoon de, yoon bi mooy yoonu Yàlla te mooy siraatal mustaqim. Dafa fekk nag li siraatal mustaqim daa mujj yaatu ba ku nekk ci biir siraatal mustaqim nga am ca sa siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim daa mujj yaatu ba ci biir siraatal mustaqim ku nekk mujj caa am siraatal mustaqim. Waaye siraatal mustaqim yi lu ñuy bari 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 bari, bi ci wér mooy bi nga xam ni boo ko jàppee dem te boo demee àgg, àgg rek am solo. Àgg ba àgg ci waa ji te jubóog moom, loolu mooy solo si. Àgg ba àgg ci waa ji te jubóog moom. Àgg nag moo waral wax ku àgg ci Yàlla kooku duñu laam-laame ndax gis na ko wala gisu ko. Lu mat di xalaat. Àgg foofu nag mooy tax a xam lu kenn xamul, mooy tax a gis lu kenn gisul, mooy tax a dégg lu kenn déggul. Loola ca ngay demee nag ba wax loo xam ne kenn du ko mën a wax. Loolu andi woon coow li. Loolu tax la Sëriñ Tuubaa daan wax ñam àndal mu jaaxaloon sëriñ si. Su ko defee nag ñii nag jàpp ne yoonu boppam la yor, ñu ne ñun diine ji dañu koo xamul, ñun farata ak sunna lañ xam, nañ ci yem. Moo tax loola tey bi ko Cheikh Moussa yëkkatee, ay taalibeem yëkkati waat ko te di ko jottali, loola même wax ji moo dellu si waat. Ñun farata ak sunna lañ xam. Léeg-léeg nga dégg sax ku ne sëriñ bi nañ yem ci lim yemoon. Li sëriñ bi yemoon moom lan la? Sëriñ bi daa jéggi woon farata ak sunna. Li ñu tuddee farata ak sunna ñëpp xam ko, sëriñ bi fa la ko jéggi, moo tax ñu topp ko. Kon lu mat di xalaat loolu ak ndénkaane la woon. Li ci des mooy mbokki taalibe yi dañu tànn lu ñu war a mën a waxtaanee. Du génn li ñuy dund, waaye ab pàcc la ci. Te Uyubu nafsi, muy gàkk-gàkk bakkan, teg ca maxaarit yi nga xam ne moom la am, te mooy ay conséquences, teg ci matuwaay yi nga xam ne moom la am, muy shifaa bi, muy dawaa bi, nga xam ne mooy ayibu bakkan yooyu nga xam ni bu ko nit amee lu muy def ba saafara ko. Loolu lañ tànnoon ci ñu waxtaanal leen ko. Amaana it nañ bëggee mu yaatu, mën naa am du ko yaatoo, ndax jotaay bi xat na ba noppi, waaye dana am luñ ci barkeeloo. Tey li ñuy wax, ñi ci suñ ginnaaw ñooñu ko dàq wax, te ci ñoom la gën a mën leere it nag. Te insha Allahu taala danañ jot ci kàddu gi ba lu leerewu ci ñun mu mën a leere ci ñoom. Uyubu nafsi, te muy gàkk-gàkk bakkan, tudd ko sax ci tubaab dañ ko wax, tuddee ko maux intérieur. Doo ko tudd te waxoo gàkk-gàkk yi ci biti, mënta ne. Dafa am ay gàkk-gàkk ci biti, muy ay mbon mbon, mu am yu feeñ ba tax nit ki bu ko waxee mbaa mu def ko nga ni aka bon. Waaye léeg-léeg nit toog ne tekk bañ a feeñal ak mbon te fekk na daa bon, bañ a feeñal ak ñaawteef te fekk na ñaawteef rek a fees ci moom. Loola nag dafa am cosaan, te cosaan bi mooy coobare suñu borom. Yàlla mooy ki bind, te bi muy bind dafa bind ni mu ko neexee la bindee, ni mu ko neexee. Xam nga ku njëkk bind safara, bind àjjana, te ne safara am nañu ca war a dugg, àjjana war na am ñu ca war a dugg. Boo bindee safara bind àjjana, te lu nekk war a am ñu fa dem, kon ñi fa war a mën dem kon mën na ñàkk. Faw mu am ku dem ci côté bi, faw mu am dem ci côté bi. Loolu coobare Yàlla la. Ci coobare gi nga xam ni nag takwiniya la, ca la coobare woo am ñum tànn ne ñooy dem àjjana, am ñum tànn ne ñooy dem safara. Ku jàng xaddisu Aadama ba mu raayee, ba Yàlla raayee ci ndigg gannaawam bi, da nga ko fekk loola. Yàlla coobarewu ñii yóbbu leen àjjana, coobarewu ñii yóbbu leen sawara. Tax na loolu sax yonent Yàlla Aadama bu xoolee ndeyjooram day ree, daal di xool càmmoñam daal di jooy, ndax xeetam li nga xam ne ñii àjjana lañ jëm, ñii safara lañ jëm, te ay doomam lañ. Loolu coobare suñu borom la. Su ko defee nag kon pour dem àjjana faw mu am sabab, pour dem safara faw mu am sabab. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loola sax ba ni àjjana dana fees, safara dana fees, Yàlla bind na ko, bind na ña fay dem. Benn saxaaba dafa jóg ne ko: yaa Rasulallah, ne kon ñun lu tax ñuy jaamu Yàlla lan la? Gannaaw àjjana ñi fa war a dem danañ fa dem, safara yi ñi fa war a dem moom danañ fa dem, moom daanaka jaamu gi jaratu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko: ñii dem àjjana, Yàlla daf leen di jëfloo jëfu waa àjjana. Yàlla daf leen di jëfloo jëfu waa àjjana, ñii dem safara mu jëfloo leen jëfu waa safara. Kon mu mel ni mbir mi delluwaat na ginnaaw, sababu shar'i yi mu ngi bëgg a am. Mais pour loola am it, kon nit faw mu am luñ ko mooñaale loo xam ne moo koy mën a yóbbu safara, ak luñ koy mooñaale loo xam ne mën na ko yóbbu biir àjjana. Mu bokk ci sababu laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Gis nga nit dañ ko bind ci gën jaa rafeti melo. Gën jaa rafeti melo bi lu yaatu la, loo xam ne li tubaab di waxee en amont et en aval dafa làq. Ndax ci wàllu ni Yàlla bindee jógee ci kaw ak ci suuf ak wet ba wet, da ngay gis ne matuk nit, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim daf caa tàbbi. Nga xam ne nit ci li gën a doye di ba ci li gën a mat ci lañ bindee nit. Melo malaaka ba ci melo li gën a doye di. Moo tax nit mën naa góorgóorlu ba àgg ci malaaka. Nit mën naa góorgóorlu ba àgg ci malaaka. Nga di ko xool jàpp ne nit la, fekk na du nit, malaaka ngay waxal, waaye xamoo ndax malaaka ngay waxal.
Li ko boole ci biir nit ñi mooy jëmmam, waaye du nit nag. Waaye nit mën naa yées ba summa radadnaahu asfala saafiliin. Nit di ñàkk darajaam, di ñàkk darajaam, di ñàkk darajaam ba gunóor yi ak sax yi ak mbaam xuux yi mujj ko gën, ba ñu mujj ko gën. Loola ci matuk Yàlla la bokk. Waaye Yàlla daf ko dooleel, defal ko beneen kàttan boo xam ne, parce que bi mu bindee loolu ba noppi, nga xam ne mooy melo woo xam ne meloo kalaaka la, malaaka la ko muy ruux yi, muy nuuraaniya, daf ko bindee melo woo xam ne zulmaaniya la. Ñaari melo yooyu daje, mais ñaari melo yooyu dañu àndul. Yàlla daal def benn nag xijaab ci diggante bi, te muy an nafs, muy bakkan. Ndax ruux dafa leer ci leeraay boo xam ne bu fekkee dañu ko boolee jëmm, daf koy lakk ci saasi, daf koy lakk ci saasi. Yàlla daal di koy wutal kiiraay, te mooy an nafs. Mu mel ni an nafs dafa ëmb ruux, jëmm daal di ëmb an nafs. Mu mel ni boo bàyyee nit ci melo ruux kese, day nekk malaaka bu la neexee. Boo ko bàyyee ci melo jëmm képp, day nekk madd, maanaam ni xeer, dañuy wax poterie, nga xam ne jëmm ji ab poterie la woon, bii Yàlla dugalagul ruux ci moom. Te boo boolee ñaari te nafs bokk ci, mu lakk, Yàlla def si an nafs. Moo tax li ñu tuddee condition humaine ci an nafs la ne. Moo tax nga dégg ñàkk na bakkanam, ñàkk na bakkanam, ñàkk na bakkanam. Bakkan, gis nga wolof mu ngi koy firee sa bakkan bii. Ñàkk na bakkanam, nooyi bii du ko génn. Nga xam ne bu taxawee nit daal di taxaw. Waaye bakkan rombati na loola it. Bakkan dafa am beneen maanaa, mooy li ci wax sànq ci laay bi, mooy inna nafsa la amaaratu bi suu, waaye ila man rahima rabbi. Ndekete li tax nit mën a dund ci kaw suuf ba yëg ak lottam, waaye mën caa xamee ne Yàlla mooy Yàlla, pour mu dox jëm ci Yàlla, loola bakkan a ko koy may. Bu bakkan amul, du ko mën a yëg. Te mu bokk ci li nit tax nit gën a mat, ba tax malaaka lu muy am am daraja ci kanamu suñu borom, nit du moromam, nit du moromam. La la koy xamal mooy bi Yàlla ne maa ngi wàcce ci, maa ngi def, maa ngi def, maa ngi def sama kuutal ci kaw suuf. Gis nga ñam ko wax duñ mooy Yàlla, te Yàlla ku ko jaamu la bëggoon, waaye ñooñu duñ mooy Yàlla, te Yàlla ku ko jaamu la bëggoon, te doo ko bokkaale. Te ñooñu duñ mooy Yàlla, duñu ko bokkaale. Ñu ne ko yaa ngi def ci kaw suuf koo xam ne yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, te nag ñun wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Yàlla yaa ngi wàccee koo xam ne bu wàccee tuur deret, bu wàccee dana yàq. Te ñun mais fi ñu la war a teg, teg nañ la ko, mais lu tax nga bëgg loola? Mu leen damaa xam lu ngeen xamul. Gis nga oytu ni mu amee solo. Gis nga kii naw jaamu Yàlla ba yaakaar ne mooy dara. Gis nga waa ji mu ngi ca mbooy ga de, wala nga jàpp ne mu ngi ca mbooy ga, mais fekk na mbooyam googu moo neex Yàlla. Xam nga malaaka yi du mooy Yàlla, te Yàlla bëggul ko ko mooy. Kon mënoon naa yem ci malaaka yi. Malaaka yi wax Yàlla ne sa waa ji day mooy, te mel na ni moyu waaye Yàlla moo neex Yàlla, moo neex Yàlla. Ba tax Yàlla jël nit def ko lam ko def, fal ko. Kon dafa am lu làqu ci biir. Moo tax nit du ci biti, nit ci biir la. Li ngay gis yaakaar ni nit la, du nit. Loolu yëre kepp la. Li ci biir mën naa nekk golo, mën naa nekk mbaam xuux, comme mën naa nekk malaaka. Yére bi nag yére la, yére bi yére nit la, waaye ki ci biir moom mën naa am du doon nit, waaye yére bi moom yére nit la. Su ko defee noonu la suñu borom bindee nit. Nafsu boobu faw mu def effet. Yàlla jël Aadama wàccee ko ci biir àjjana, bind soxnaam muy Xawa, dafa leen mboolem teraanga, waaye ne leen garab gi bu leen ko laal, bu leen ko jege sax la leen wax. Wala taqraba, wala taqraba, yéen ñaar, yéen ñaar garab gi bu leen ko jege. Fa waswas, fa waswas huma lahuma sheytaan, noonu la ko waxee di anha, anhuma fa azalahuma.
Seytaane daal di ñëw, daal leen di nax, taraxis loo leen. Te loolu ci biir àjjana la ko defee, muy lu garaaw lu mat a xalaat. Moo tax ay ulama dañ yegg ba ci ne àjjana boobu du jannatul xuldi. Nee nañ du jannatul xuldi parce que àjjana bi ñuy Yàlla wax, Iblis amu fa accès. Te Aadama dañ ko wàccee ci biir àjjana ak Xawa, Iblis fekk leen ci biir àjjana. Am na ñu ne sax daal tiim àjjana, waaye yëpp benn la rek, am na accès daal ci biir àjjana. Daal di fexe ba mooy loo leen Yàlla la leen Yàlla waxoon bu leen ko laal, ñu laal ko. Bàkkaar boobu mën nañu moo njëkk ci bàkkaar yi, di ko tuddee al xirsu ci gën jaa gàtt, ndax teraanga yëpp a ngi nii, dara manqué fi, waaye lii bu ko laal, mu mel ni càggante am na ba mu laal ko. Waaye loolu du mbiru càggante nag, ak xéwal la. Sëñ bi da koy faral di wax lu bari, nee na Aadama bu wàccutoon, bu defutoon, bu laalutoon loola, bu tooñutoon boromam ci biir àjjana, kon duñu wàcc ci kaw suuf. Te buñu wàccutoon ci kaw suuf, kon duñ dooni jullit, duñu xam Sëriñ Tuubaa, te duñu xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam leen moo gën ñàkk leen xam. Kon li tax ñu xam leen kon xéwal la. Mu daal di wàcc, Yàlla wax leen ne leen léegi nag dem leen ay noon, képp ku dajeek man sama njub, daal di njub, du tiit du ragal. Fa immaa ya'tiyannakum minnii hudan faman tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ku dajeek sama njub nag doo tiit doo ragal. Melo woowu nga xam ne moom la Yàlla bindee nit, moo tax nit di jariñ. Moo tax mel ni ay yoon ci Alxuraan Yàlla daf koy jaaj: inna al insana xuliqa haluwa, iza massahu sharru jazua wa iza massahu xayru mamnua. Nit lal musallin ba ci ulaika fi jannatin mukramun. Nit ka bu ko ak ayib laalee mu doye di lool. Ni daf ne inna al insana xuliqa haluwa, nit dañu ko bind mu doye di. Iza massahu sharru jazua, bu ko ab nattu laalee muy jooy di yuuxu. Wa iza massahu xayru mamnua, waaye bu ko yiw laalee rek nga gis muy xañaate. Loola Yàlla ngi yedd nit, Yàlla ngi yedd nit ba tey ci yaa ayyuhal insaan maa xarraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa xadalak bi ay suuratin ma shaa rakabak, fi ay suuratin ma shaa rakabak. Mais yow nit, lu la war sa diggante ak sa borom? Lu la war sa diggante ak sa borom? Lu la war? Nit xoolal lim am te mënu koo ñàkk, kenn defalu ko ko dul Yàlla. Xam nga gis nga nit ku amul bët, wala mu am bët te mënta xool, te xam nga ne nit ku am bët moo dàq ko amul bët, te ku am bët di xool moo dàq ko am bët te du xool. Teraanga Yàlla la. Gis nga ku am ay tànk te mënta dox, yow nga am tànk di dox, teraanga Yàlla la ba mboolem teraanga yi jeex. Loolu tax bu nit nelawee ba yeewu sax, Yonent bi saa saa mu ngi wax naan dafa war a wax alhamdulillahi lazi radda alayhi ruuxi wa aafani fi jasadi. Yonent bi ne nit bu yeewoo sax dafa war a wax ngir teraanga yi ko Yàlla defal: alhamdulillahi lazi aafani fi jasadi, maa ngi sant Yàlla mi ma jàmmal ci sama yaram ba mu mën a yeewu. Wa radda alayhi ruuxi, te delloo ma sama ruux, ndax bu neexoon Yàlla ba ngay nelaw mu yóbbu ruux te doo dellu si waat. Wa aafani fi jasadi. Kon nit ku war a sant Yàlla. Teraanga yi nga am te kenn mënu koo jox ku dul Yàlla te bëggoo koo ñàkk. Yàlla na la yaa ayyuhal insaan maa xarraka bi rabbika al karim, lu la war sa diggante ak sa borom. Allazi xalaqaka, moo la bind, moo la bind, fa sawaaka, ni nga mel mu melal la ko, te mënoon naa melal melo bu doyee ci sa neexu la, du la neex. Fi ay suuratin maa shaa rakabak, ni mu ko neexee loola moo ñee teg. Kon nit war ta yeb Yàlla. Mu daal di waxal ne fa amma al insaan ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani, wa ida mabtalaahu fa qaddara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahana. Te gis nga, kallaa bal laa tukrimuuna al yatim. Nit ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu, bu ko Yàlla nattoo ci teraanga, wa naamahu, xéewal ko, fa yaqulu rabbi akraman, daf naan Yàlla teral na ma, Yàlla teral na ma.
Temps yi moom Yàlla xool na. Wa iza mabtalaahu fa qadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahanan. Bu Yàlla téye ay xéewalam, Yàlla temps yi moom doxul dara, Yàlla daf ñoo fàtte. Te lii li ëpp ci nit ñi moom la ñuy wax, li ëpp ci nit ñi moom wala law law bu taxutoon bu demee woon nii, loolu yëpp ci bokkaale Yàlla da bokk. Rabia Adawi dafa mos a gis benn waay mu ngi am 30 at, waa ji dox jël bopp bi takk ci morso, fekk bopp bee metti. Bi mu ko rombee mu ne ko sama doom, mu ne ko waaw, mu ne ko lan la? Mu ne ko sama bopp mooy metti. Mu ne ko ah, moo tax nga takk sagar bi sa bopp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaata at nga am? Mu ne ko 30. Mu ne ko bi nga juddoo ba léegi bopp mos na laa metti? Mu ne ko mosumaa metti. Mu ne ko ndax mos ngaa takk sa bopp jël mos sa takk ci santee ko Yàlla ndax bopp lim la mos ta metti? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yaa ñàkk ngor. Inna al insana li rabbihi lakanuud. Nit amul ngor, moo tax Yàlla di ko jàddee ci loolu. Naka noonu la qad xalaqna al insana fi kabad, nit bind nañ ko ci coono. Kalla inna al insana la yatgha an raahu staghna inna ila rabbika rujha arayta allazi yan'a, ba mu jeex. Kalla inna al insana la yatgha, xanaa gisoo nit la yatgha daa beew, an raahu staghna, bu demee ba am yëg ni am na rek commencé jàpp ne li mu am moo ko may boppam. Ni ko ñu bari defee, maa ko ñàkk, maa ko jàng, maa ko def lii, yow dama liggéey. Te boo demee dàqu laa liggéey ëpp la doole de, Yàllaa ko tibbal rek, moo ko tibbal moo la xañ. Waaye moom xamul ne Yàllaa ko tibbal te xañ la, moom daa jàpp ne moo tibbal boppam, yaa xañ sa bopp. Te loolu mbeewte doomu aadama moo koy def. Ba mu yegg ci inna al insana la fi xusr, doomu aadama dafa perte, nit ñi perte nañ. Gis nga boo ko seetloo li la Yàlla wax yëpp, yaa ayyuhal insaan maa xarraka bi rabbikal karim, inna al insana li rabbihi lakanuud, yooyu yëpp boo xoolee nit ñëpp la ci boole. Waaye loolu mooy waxin bi, parce que li ëpp ci nit ñi ñoo wàcc yoon, teguñ Yàlla fañ ko war a teg, mais kàddu gi ñëpp moomuñu ko. Inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Gis nga Yàlla ni ñu andilee ci nit di jaar bu mucc. Illa alladina amanu, gëm Yàlla, wa amilu salihat, man gëm naa, taalibe laa, julli laa. Doo julli, doo woor, fi taalibe yi daje doo fa dajee, mënoo nekk taalibe.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.